أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ñoo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, boroom màgg gi, nim nu mayee nu fanaan ci jaamu, yeewu ci jaamu, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars jikko mooy njëlbeenu lépp. Tey ñi ci ànd ak yéen ba tey min axlaaqil Qur'an, bokk na ci alquran jikko yim ñu indil mooy atawaaduu, suufe suufelu, atawaaduu yem, atawaaduu déema tolloog nit ñi, déema yem ak say nawle, say moroom, di bañ di yëkkatiku, di ngand ngandlu seen kaw, di jëkkatiku, di jaay maana, di jaay daraja, di jaay maqaama. Loolu, mbokk jullit yi, dafa bokk ci lu lislaam di dàq. Sunu borom subhaanahu wa taala bokk na ci orientation yi mu jox sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko: waxfid janahaka liman ittabaaka min al muminin. Waay waay, yow yonent Yàlla Muhammad alayhi salatu wasalaam, Yàlla la tànn ngay gën gi mbindeef, mu def la rasulillah, def la soppe Yàlla, def la xaritam, yónnee la Jibril, mu nga yéeg ci kaw buraaq, nga dem ba kaw asamaan, dem ba ca borom ba tabaraka wa taala. Waaye terewul loolu yëpp nag suufe suufelul, loolu yëpp nag na nga yem, loolu yëpp bul yëkkati say mbagg ñeel ñi gëm Yàlla. Say mbagg na nga ko wàccee, na nga suufe suufelu, na nga tolloog way gëm Yàlla yi. Loolu day moom mooy diine, loolu la sa borom tabaraka wa taala sant. Mbokk yi, buur bu tol ne Yàlla ak li mu defal sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne yóbbu na ko ba ca malaul aala, ca pénc asamaan yu sell ya. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla defal ko lu nekk, terewul Yàlla naan ko wax fit janaahaka liman ittabaaka minal muminin. Waay waay, wàcceel say mbagg, wàcceel say wet, suufe suufelul ñeel way gëm Yàlla yi. Bul ngand ngandlu ci kanamu benn jullit, bul yëkkati say mbagg, bul yëkkati sa kàddu, yemal ndànk, doxal ndànk ci wetu jullit ñi. Waa ma ne Yàlla tabaraka wa taala bu waxee li sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kon ñun nag lan lañ war a wax? Kon ñun lan lañ war a dégg ci lii? Yàlla bu joxoñee yonent bi alayhi salaatu salaam ne ko wax fit janaahak, wàcceel say mbagg, suufe suufelul, bul ngandlu, bul yëkkatiku. Te ngand ngandlu wallaay waroon na yonent bi, rëy rëylu wallaay waroon na ko. Kuy xam ne da ngaa dem ba séq ak Yàlla ab audience, dem ba kaw asamaan, jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu woola nga dem ba ca moom. Waaw, kon kooku ma ne kooku kon rëy rëylu war na ko wala waru ko? Wallahi waroon na ko, waaye terewul mu ñëwaat di doxal ay soxlaam, di lekk seel, di naan ndox, di tëdd ci suuf, di njaganaayoo ay dàllam, xëy suba di fóotal boppam ay yéreem, di bale ay néegam. Léeg-léeg sax mu daal di gis jaam bi jël gënn gi di soq, mu ñëw jël kuur gi daal di dëbb ba loxo ya nooy. Lu tax? Ndax Yàlla tabaraka wa taala moo wax ak moom ne ko kat wax fit janahaka liman ittabaaka min al muminin. Waay waay, yow rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wàccel say mbagg, booy wax waxal ndànk, jullit yi jëfante ak ñoom ci anam bu rafet. Liman ittabaaka min al muminin, ñeel ñëpp ñi nga xam ne ay way gëm Yàlla lañ lu nekk sa wet. Mbokk yi ci Yàlla tabaraka wa taala, suufe suufelu te mooy wàcce say mbagg, sifatun mahmud, melokaan la bu Yàlla bëgg. Sifatun mahmuda, melokaan la bu Yàlla bëgg. Wa sabilun li layni ridallah, yoon la boo xam ne bu ci nit jaaree daal di am ngërëmal Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla may la daraja, Yàlla may la kattan, Yàlla may la doole, Yàlla may la alal, Yàlla takk loola ndomba tànk, Yàlla may la daraja, terewul nga daal di suufe suufelu ba tolloog ñëpp, di ànd ak ñëpp, di wax ak ñëpp. Allahu akbar. Mu ne waqad jaala Allahu subhanahu wa taala sunnatan jaariya fi xalqihi.
an yarfaa al mutawaadiin li jalalihi. Sunu boroom aw doxalinam, aw yoonam, aw tëralinam, moom de moo dogal, moo wax ne képp koo xam ne ci mbindee fi Yàlla yi da ngay suufe suufelu ci jaami Yàlla yi, man Yàlla maa lay yëkkati. Képp ku suufe suufelu, Yàlla tabaraka wa taala moo lay yëkkati. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo àddune: maa naqasat sadaqa min maalin wa ma zaada Allahu abdan bi afin illa izzan wa ma tawaada ahadun lillahi illa rafaahu llah. Suñu yonent alayhi salaatu wasalaam nee na Yàlla tabaraka wa taala day nee na sarax moom du wàññi, sooy saraxe sa alal du wàññeeku. Maa naqasat sadaqa min maalin, alal ji lum bari bari bari, boo ci coppatee saraxe, Yàlla du ko wàññi, waaye Yàlla daf koy barkeel. Li nga dindi ci alal ji saraxe, bul yaakaar ne perte nga ko, déedéet, loolu day setal alal ji des, loolu day dugal barke ci alal ji des. Moo tax sarax baax. Mu ne wa ma zaada Allahu abdan bi affin illa izzan. Bépp doomu aadama doo baale lu dul Yàlla dina le defal teddange. Mu ne képp kuy suufe suufelu nag, wa ma tawaada ahadun lillah illa rafaahu llah, képp kuy suufe suufelu Yàlla lay yëkkati. Allahu akbar. Di lekkandoog way néew doole yi, di àndandoog ñoom, di leen nuyu, di jëflanteeg ñoom, di teew ci seeni programme, dëj yi, ngénte yi, kiit yi. Képp koo xam ne da nga am ndomba tànk, da nga am daraja, Yàlla dalaa takkal dara ci darajay addina yi wala may la ci ndomba tànk diine yi, ngay ànd ak nit ñi, di jaxasoog ñoom, di jëflanteeg ñoom, nga suufe suufelu. Wallahi yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na yow moomu di def loolu, Yàlla subhaanahu wa taala moo lay yëkkati. Te yonent bi lu mu wax def ko. Ama lazi yasluk maslakal mutakabbirin, bu fekkee nag yow da ngay ngand ngandulu, jaar ci yoonu gaa yi ngand ngandulu, parce que am nga nangam, parce que nangam, parce que nangam. Borom bi tabaraka wa taala nee na fa bi sa maswal mutakabbirin, képp kuy rëy rëylu yow day yoon wa nga jaar bon na, yoon nga soobu yées na. Borom bi tabaraka wa taala nee na képp kuy ngand ngandulu kenn gënulaa bon. Fa bi sa maswal mutakabbirin. Maa maana tawaadu? Lan mooy maanaa suufe suufelu? Mooy dëgg-dëgg toroxlu ak yem ca borom xam-xam yi. Bu fekkee nag ci jikko yi la, mooy nga nooy say wet, nooy, nga sori ngand ngandulu, nga sori woru ci sa bopp. Maay diw, maa yor nangam, man lañ fi teg, maa yor nangam léegi, na ngeen xam nangam fii nangam la. Yooyu ab jullit da koy moytandiku. Kenn yoru fi dara, loo fi am Yàlla dala kaa dénk. Léegi nga dee keneen jël ko. Ndomba tànk gi nga takkoon léegi nga dee ñu tekki ko keneen takk ko. Jabar ji nga yoroon léegi nga dee keneen takk ko. Jëkkër ji nga amoon léegi nga dee mu takk keneen. Kër gi nga amoon léegi nga dee ñu jaay ko keneen jënd ko, toj ko, raser ko, def fa leneen. Kon kenn moomu fi dara. Kenn ku nekk ci ñun ne yëg ne lim fi yor Yàllaa ko dénk. Ñoo ngi ñaan Yàlla tabaraka wa taala mu defal ñu jikko ji, te mooy suufe suufelu, wàcce suñuy mbagg ci sunuy mbokk, suñuy njaboot, suñuy àndandoo, suñu lépp. Yal nañ ko Yàlla defal. Ñu ngi jéggalu kàddu yi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.